D'accord. Ngoné, beneen ponk bi. Gis nañ ni waa PDS ñoom yóbbu nañ seen caution. Karim Wade mu nga c'est pas kenn xamul Dubaï la ne xam 3 mois élection yi ñuy xalaat ñoom yóbbu nañ seen caution li moom. Jaaxaan bi su ndox lay nuru wala dëgg la daal?
Ah, Abdoulaye Racine Kane daal moo ànd ak ñoom dem ca caisse de dépôt et de consignation déposer seen 30 millions. Muy li nga xam ne nag moom mooy caution bi. Xam nga moom dafa exilé woon foofu ca Qatar. Yaa ngi naan Dubaï ak kii. Dafa exilé woon fi nga xam ne moom mooy Qatar. Ginnaaw li nga xam ne jotoon na fi xew, ñu génne ko réew mi. Secrétariat exécutif bi nag, secrétariat waa communication bu Parti démocratique sénégalais, nee nañu Karim Wade déposé na 30 millions ca caisse de dépôt et de consignation. Gis nga dem délégation ba am solo bu ñu def, jóge ci seen permanence dem ba ca kees ba déposé ba yore li nga xam ne nag moom mooy seen reçu.
Abdoulaye, noo gisee loolu?
Ah.
Nañ ñuy déposé ma nga fële dëkk ba.
Ah.
3 mois élection yi. War na fi war a mën a ñëw, war a mën a convaincre Sénégalais, war a wër Sénégal. Loolu est-ce que jàpp ni xel nangu na ko?
Ah, mais est-ce
wala dañ koy campagne ba bés ba jot mu ñëw tooxal.
Voilà, xam nga loolu nag dafa xew léegi. C'est-à-dire am na nooy mel wala loo fi ji, Sénégalais dañ lay def seen biir xol. Gis nga lii gars yi faral di wax à chaque fois. Nii ñu mel ci Ousmane Sonko, meloon nañ ko ci Karim Wade. Ñu wax kook ñu ñàkk koo wax. Mais nag bu ñu fàttalee tuuti, am na ñu fi toogoon na Karim Wade dina ñëw. Mi Babacar Gaye ak maître Amadou Sall. Ñu ko fi waxoon naan Karim dina ñëw, tey ñoom fan lañ féete? Dem nañ ci APR. Nañ toogaat xaar ndax Karim dina ñëw. Mais man de, gëw ma ne Karim Wade mii dina ñëw fii nii. Man boo gëw ma ko. Ndax waxoon nañ ko fi ñëwut. À 3 mois des élections, ñoom naam nag def nañu loo xam ni, c'est-à-dire ñu bari defaguñ ko. Dem yóbbu seen caution ba jot seen reçu. Nañ toog xaar ndax Karim Wade dina ñëw ou pas.
Te parrainage bi jàllagul.
Waaye mais ñoom ña ngay def seen liggéey. C'est-à-dire dañoo yor seen cellule de communication wala seen kuréel boo xam ne ñoom ñu ngi def seen liggéey. Matal nañ lii bay def leneen. Nañ toog xaar ndax ndey mbi liggéey moom dina ñëw Sénégal.
Góor ñi, loolu moo ko gisee.
Kay moom dafa yeb Sénégalais yi.
Lu tax?
Waaw, man dama jàpp dafa yeb Sénégalais yi. Xam nga Karim, comme ni nga waxee, ku ko bëggoon, papaam moo tax nga bëgg ko.
Tout à fait.
Ndax papaam moom loo ko munti waxal, xam ne bàyyi woon na liberté d'expression, bàyyi woon taskatu xibaar def seen liggéey. Mi ngi doon xaw a góorgóorlu ba peut-être que yéex a jël nguur gi. Ak moom it dem ba ca càppaandaw gi, ñenn ci ay entourage am ak yooyu nit ñi doyal ci ñoom. Ñu changé ko teg fi président Macky Sall. Mais mënuma gëm yow ñu defal la procès, jiiñ na li lay jiiñ, tëj la kaso, génn la xaaju guddi, yóbbu la ba ñuy toog toog naan ma nga Qatar ak ma nga doxaaw ak foofu lay liggéeyee ak léegi ñëwatul ak nga toog jékki-jékki waat ñu ne la élection yi des na 3 weer, Karim Wade day ñëw. Léegi xam nga lu ma laaj ci Karim Wade, jafe-jafe yi nga xam ñu ngi ko nekkee di ko dund avant 3 weer yi boobu ak léegi, moom lan la ci dox? Ban jéego la ci dox? Ana ñi ànd ak moom wala ñi nga xam dañ ko wutal parrainage bi nit ñi jël gaal gi di dee, jigéen ñi di wasin amuñu fu ñu wasinee, yeneen ci dëkk dëkkaat yi nga fay dem amuñu ndox, am ñoo xam ba ñu amee courant yàggul boobu. Ana Karim Wade? Xam nga li Malick Gakou waxoon ne kuy laajte réew, laaj ko lan nga def pour sa réew mi. Bilan papa Karim Wade nekkul bilan wam. Li fi Ablaye Wade defoon du Karim Wade moo ko fi def. N'est-ce pas? Donc du loolu.
Mi ngi mel ni Amadou Ba ak Macky Sall.
Merci beaucoup.
Voilà.
Kiif kiif. Merci beaucoup. Boo dee Macky Sall ne Amadou Ba, wax Ablaye Wade ne Karim Wade, te Ablaye Wade sax booy xool moo leen gën demin. Parce que au moins moom def na loo mën a joxoñ nii ne lii moom def na ko. Karim Wade kan la yeb? Yow yaa ngi ci Doha, yaa ngi lijjanti li ngay lijjanti. Génn nga Sénégal tàggoo woo, ba nga demee yëglu woo. Ba nit ñi wëlbatiku ne yow yaa nga doxaa. Match am fa. Nga xaw a génn photo wu. Nit ñi sax gisaat la. Waxoo ci li ñu metti. Waxoo ci xiif gi. Waxoo ci immigration irrégulière bi. Waxoo ci barsàq, waxoo ci lenn. Toog ba nit ñi nekk ba nit ñi di naan grenade lacrymogène. Bi opposition bi di marche di dem, ñu leen di jàpp di leen tëj. Bi da nga gis ndaw PDS bu ñu jàpp tëj ko.
Non.
Da nga gis kenn ku taxawoon fii di taxaw pour askan wi xeexal leen. Léegi nga bëgg ñëw, da ngay bu ñëwee jël réew mi, bu ñu ko waxee waxal Karim, bu ñëwee taxaw, ma imaginer ma jàkkaarloo aéroport ne ko Karim waxal, lu muy wax? Ku ko laaj Karim looy wax ci jafe-jafe Sénégal, lan lay wax? Mos nga ko gis mu génn
Mais mën na wax dama ñëw pour saafara ko.
Pour saafara lan?
Lan
Boo ko laajee loolu
Koy saafara.
C'est-à-dire booy
Ñu nekkoon di ñu leen di
mu ñëw saafara ko.
Non.
atte, di leen tëj, di leen gaz lacrymogène, seen doom yi di dee.
Booy saafara.
Ñoom ñu nekk ci Sénégal di xeex, ñeneen ñi gàddaay dem. Yow nga toog ba au dernier moment nga ne da ngay ñëw, boo ñëwee looy wax ak looy def?
Te booy saafara da ngay xam Booy saafara da ngay xam lan ngay
Lan la mën a apporter Sénégalais? Nit ñi
Yow da nga jàpp ni 30 millions yàq xaalis la.
Moo 30 millions moo ko moom. Mën na ko déposer ko, mën na ko def leen, bu ko yàq tam mu yàq ko. Mais li ma lay wax mooy
Mais am na Sénégalais yu ko gëm ah.
Fii ku ne am na ku la, yow sax am na ku la gëm. Man am naa ku ma gëm, keneen ak keneen am na ku ko gëm. Bu dee ñetti nit wala ñeenti nit, am na ñoo xam ne tey loo wax ñu ne la Karim. Waaye nag Karim googu daf ko waroon toogee ci Sénégal, wax nit ñi lan moo tax ñu exilé ko, ci yan condition lañ ko exilé. Loolu il faut mu leer de. Parce que fàtte xaju fi. Mënoo jékki-jékki fii nekk kaso, fooy nekkee kaso ba fi am ñu condamné la. Condamné laa wax de, ku ñu condamné ba juge bi wax ne sa condamnation c'est définitif, nga génn xaaja guddi dem. Loolu rek daf ko war a leeral. Lan moo waral exil bi?
Mu génnee la. Mu génnee la.
Lan la waxaat ak président? Parce que dafa amoon contrainte par corps bu koy xaar. Boo ñëwee dañ lay tëj wala nga fay ko, daf koo fay ba pare, wala dafa am lenn loo xam da ko wax ak ñi nekk ci nguur gi ba tënk ko ba pare. Na leeral loolu ba pare balaa mu ñëw di wax naan ay damay laaj réew mi. Présidentiel du ay caaxaan.
Du ay fo.
Du mairie, du département, du gox goxaan, réew mi lay laaj. Te réew mi boo fa toogee pour 5 at, liy metti ci ñun lay jógee. Dafa am nag ñuy voté. Ndaw ñu ñooy voté de. Ay jinne voté wuñu, ay malaaka voté wuñu. Fii ku fi nekkal askan wi, di xeexal askan wi, kooku la ñu di sànni carte. Boo jéem a nax nit ñi tam, nit ñi nax la, lekk sa xaalis, ñu ne fa yaa fi ne, fekk nekkoo fi. Nekku fi de.
Albourakh, xam naa loolu.
Li may jeexalee mooy, yaa ngi wax sànq naan bu ñëwee day saafara jàngoro yi.
Waaw. Waaw.
Mais booy saafara da ngay xam lan ngay saafara. Tey par exemple Bougane, dama jox exemple, bu jógee ne moom day saafara affaire yi, fu leer la ko teg, parce que dem na au fond. Xam na liy jafe-jafe, xam na la ñooñu lan la ñuy dund, la fa manqué. Bu ñëwee ne moom ëllëg kat bu faloo dina, c'est-à-dire ñoom la ñu manqué le dina ko matale. Nga mën koo gëm. Mais kii kan nga gis ci PDS soit mu def tournée? Man benn femme laa ci gis mi Nafisatu.
Nafi.
Nafi moom laa gis. Ñeneen ñi.
Non, Assemblée nationale nga koy gis.
Voilà.
Gisuma ko mu def tournée de.
Ñeneen ñi, man dama leen sax xàmmee ay Lamine Balaa daan gis ci télé bi ñuy toog di défendre Doudou Wade Mag la.
Ay galo. Ay galo.
Ana Gallo?
Waaw.
Ana kan ak kan ak kan moo fi des tey? Bu ñu demee bay tudd PDS, di maanaam di lim yaa problème. Man na fi laa gis dem ñuy organiser naan kaay lañ jaar nii jaar nii affaire yooyu noonu. Mais ana ñeneen ñi? Bu fekkee Karim dafa bëgg fooye suñu xel wala waa PDS, nañ ñu ko wax. Ñoom seeni candidat, seeni nu mu tuddati, seeni militant xam fan la ñuy féete. Bu fekkee ne day ñëw, nañ ñu annoncé ne date bii kat lay Karim di ñëw, ndax ñu ngi ñu doon annoncé la fois passée na i envoyé na fa ay oto. On se rappelle très bien ne day waajal xaw ma campagne dugg na. Fan la mujje? Mujjewul fenn. Ñu ñëwaat na Karim day ñëw.
Waaw, day ñëw.
Nañ toog xaar ba mu ñëw. Ñu ne jour bii lay ñëw.
Ñoom kañ ba ñuy wax ne Day ñëw, day ñëw, ba léegi li ci juddu woon ña ngay dox.
Voilà.
Mais Bougane fan la demoon, fan la demoon?
Bougane dem na fi Kaffrine. Dem na Kaolack su ma juumul.
Dem na Kédougou.
Voilà, yaa ngi foofu.
Dem na Tomboronkoto. Dem na Mako. Dem na nu ñu koy waxee Tamba. Ñëw na Kaffrine, dem na Gossas, dem na Guinguinéo. Xam nga sax moom au moins mi ngi dem. Nit ñaa ngi koy gis. Mi ngi wax ak ñoom. Tey ku mën a dem ba ca Kédougou, am foo xam dem nga fa, ñooñu ne ñun bu ñu amee courant yàggul. Boo fay dem, am na foo xam boo fay dem, boo nekkee jigéenu biir boo moytu di nga wësi, ndax seen tali yi baaxul. Seen ay déviation baaxul. Boo fa duggee yow tey, soo génnee ni nga ñuulee nii da ngay weex wala nga mel ni t-shirt ab parce que tali yi fa nekk moom moo baaxul. Kon kooku xam nga dem na. Au moins mi ngi jéem a saafonte ak nit yi.
Mais Bougane
Te la muy def tam doful, ndax da koy def ba pare di ko wane.